Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas, di kontaan encore une fois di ànd ak yéen ci biir RFM 94.0. Njaañ, maa ngi lay kontaane, lay phonique, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Na ngeen def ak coono yi?
Tubarkalla Babacar, di leen ziar, di leen bége, di sant Sénégal, di sant waa Sénégal, di sant waa Ndar aljana. Tubarkalla, nga xam ni foofu tubarkalla, xëy naa ëllëg bu mu amee jot su Yàlla dinaa dem ziar leen, di ziar waa Touba bu baax a baax. Tey di nuyu itam ñi nga xam ñoo di xëy di déglu xalaas, bokk ci na Mama Kati Gaye, di waajur bu jigéen bu Moustapha Gaye, ancien coach équipe nationale bu basket. Sama yaay la, sama xarit la, maa ngi koy jox wàccuwaayam, di ko ziar te di ko ni maa ngi koy waajal yóbbu ko lakk jën ndax Gaye la sant.
Ñu ngi koy ziar moom Tubarkalla, ñu ngi koy ziar bu baax a baax laay.
Babacar, maa ngi lay ziar, di ziar Diagne, di ziar Maysa Mbaye ak Abdoulaye Diop ci technique bi. Maa ngi leen di remercier ñoom ñëpp, di nuyu auditeur ak auditrice ak ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci replay, di bàyyi xel fépp ci àddina émission bii nii di fait divers xalaas. Ñu ngi ciy kontaan lu bëree bëri, Ababacar.
Ana partenaire lu ñu wax?
Waaw, partenaires yi, Diagne. Xam nga ne Infinix ñëwaat na ak doole.
Infinix.
Waaw, téléphone.
Tubarkalla.
Waaw.
Lu ay alisé yu bees.
Yu bees tax.
Da war naa ci jëndal jigéen ci xanaa.
Mu ngi noonu, ànd nañ benn Smart 10.
Ah.
Smart 10 boo xamante ne nii, Diagne.
Waaw.
Am na bu 64 giga, 8 giga de RAM à 46 900 kese lay jar.
Yaa ngi dégg.
Kooku nooy na de.
Waaw, bu nooy mu deg teg ci tamit andiwaat la beneen boo xam ne 128 giga la, 8 giga de RAM à 56 900.
Yaa ngi dégg.
Loolu mu xam mooy ndimbal njaboot.
Mooy dimbal njaboot ba noppi boo ko jëndee.
Waaw.
Ci boutique Orange boo dem dañ lay may 5 giga de connexion boo ko jëndee ba pare.
Eh waay ndaw.
Mu nekk lu neex a neex. Am na ci revendeur yëpp.
Ngay TikTok. Barki rasul.
Comme ni ko Abba waxee, boo bëggee doser baax na ci, batterie bi yàgg na, rafet na. Design.
Téléphone yi jantal la.
Waaw.
Téléphone yi jantal.
War naa caa faggu ñett.
Nga téléphone yi léegi nekk ci pour woote guy rek.
Nga ni foo ko mën a jënde?
Ko
Ci revendeur boutique boo dem yëpp ñuy jaay téléphone mu nga ko fa jëndee.
War naa caa faggu ñett laa ci war a faggu.
Waaw, loolu dafay am solo.
Jox benn bi jigéen ji, jox be jox ñaar ñi yeneen ñaari jigéen ñi.
Waaw.
Waaw, rek doxal.
Rek doxal.
Barkal.
Noonu baax na.
Waaw, joxaale si tamit ak tomate jeeg bu jar tomate.
Ah.
Moo yëngal réew mi fi ñu toll nii.
Mooy yëngal réew mi.
Barkal la.
Ña nga jëm tam xarit.
Ñu ngi jëm tam xarit.
Ma ngay neexal waañ yi.
Mu gàddoo Ah.
ngay neexal kër yi. Neexal ceeb yi. Mën ci cuu. Xeeti baax baax yooyu yëpp daal tamaate jeeg bu jar ak.
Mu ngi noonu.
Def ci ay daggitu pataas yu ndaw yooyu.
Pour man ay bulet ngay wax.
Bu tey ànd ak bulet, waaye pataas sama kaa gunge. Oh, barke Rasul.
Loolay jeeg bu jar.
Ñoo jeeg bu jar, xam nga dañoo baax pare ànd ak jamono saa su ne.
Billaay.
Ba tax na andi nañ ay sachet yoo xamante ni 60 grammes la, andi pot yoo xam ne 400 grammes la ak 800 grammes. Ba noppi def nañ ko sax ci siwo yoo xam ne 2 kilos la. Disponible na fépp foo dem ci grande surface yi, ci marché yi. Boo demee di nga mën a am sa tomate jeeg bu jar. Am na solo trop. Dañuy dem ci waa kër Serigne Touba Fall et frère, muy vite fait. Ñu yor gamme yu am solo yoo xamante ni ñoom tamit, comme ni nga ko tuddee, mooy lépp ñëpp. Foo dem Lu ne ku ne ngi ci biir.
Lu ne ku ne ngi ci biir.
Mu nekk lu am solo. Boo demee ñoom buñ dinañ génnee sax benn crème épilatoire boo xamante ne nii am na solo. Foo dem di nga leen fa fekk, seen adresse nekk HLM Raay ba. Ñooñu ñooy waa vite fait, waa kër Serigne Touba Fall et frère.
Ana Optique Vision Plus Sénégal.
Waa Optique Vision Sénégal, borom lunette yu baax yi te am solo, garantie également. Seen showroom bu mag mi ngi nekk ci VDN bi. Am na bu bees tàq bu ñu tijji fii nii ci Médina, rue 39 angle Blaise Diagne. Am na fépp foo dem ci région yi tamit. Ñu bàyyi leen xel bu baax a baax waa Optique Vision Sénégal.
Gi lay de.
Ayca, ñoo ñooy Optique Vision Plus Sénégal.
Barke Rasul.
Ñoo leeral bët yi.
Ñoo leeral bët yi.
Neexal xool yi.
Neexal xol yi.
Xalaas dafa am express wala ñu dem?
Diagne, amoo xel express.
Déedéet, tubarkal tam nga démb ak moom ak bakki de maa ci làmb ji amoon benn tal moo leen wax. Waaye tey moom maa ngi toog Tey kaa amul.
Kaa amul.
Tey kaa amul.
Kaa amul.
Waaw, wëndeelu ji may dégg ñuy wëndeelu wëndeelu, ku ñuy wëndeelu di ko wax di ko tambambalu.
Ab challenge la te gis naa journal yi bind ci ay article ak lu ne.
Man ngi dinaa fi ñu koy journal démb di ko wax.
Gis naa ko fu nekk ay.
Mais xanaa du yaa leen inspiré.
Ab challenge la de, man de damaa gis booy yi challenge rek ma Booy yee challenge rek ma
Gis naa la ngay wëndeelu fii ci biir.
Wëndeelu nga fépp kay.
challenge. Ñëppay wëndeelu fi mu toll, réew méppay wëndeelu.
Nan dem.
Mais Diagne,
Jëm.
Waaw.
Youssou Ndour day financé, day joxe ay financement.
Ay dóor la.
Dégg gu ma ko de.
Ah.
Déedéet.
Youssou ndax tal na financé ay nit?
Te buy financé sax kenn du ko yëg de. Youssou de bu la nee am lii nga téye ko sax, boo génnee ni sant naa ko, gërëm naa ko, mu mer. Ah déedéet.
Youssou financé wul kenn.
Bëggul yëfam kenn yëg.
Gëj naa def ay financement ca Birima. Ba ñu sancee Birima.
Waaw.
Def ko fii ci buntu rajo bi.
Ah.
Bu doon lebale ay nit ñu tëj Birima. Ci la Youssou génn ci mbirum financement, ma ngi ci yeneen yëf.
Mi ngi ci yeneen yëf.
Ñu ngi ci yeneen yëf.
Déglul waa ji.
Acca.
Ay arnaqueur lañ yu nekk ci réseaux sociaux yi. Gis naa leen TikTok, gis naa leen Instagram, gis naa leen Facebook. Compte yu bëri la nag, mais am na ñaar yu ma ci jàpp parce que ñaar ñooñu laa contacté. Benn bi YN service lañ ci bind, beneen bi SAF service lañ ci bind. Dañoo jël ubbi ay page def ci photo Youssou Ndour, bind ci dañuy def ay prêt remboursable mais sans intérêt, maanaam dañ lay lebal xaalis boo xam di nga ko delloo ci diir bu gudd, boo xam dañ lay may temps, chaque mois nga dugal benn partie.
Mais sooy dugal amul intérêt, liñ la lebaloon rek ngay fay. Liñ lay lebal à partir de 500 000 ba 100 millions la. Léegi man bi ma leen woowee mooy ñaar ñi ma la citeel nii, ñoom laa woo. Kenn ki nee na ma Saliou la tudd, ku góor laa jot, mu ne ma Saliou la tudd. Léegi mu expliqué, ma laaj ko léegi nan lay demee, mu ne ma envoyé na ay formulaire mooy yu mën a transféré nii. Léegi si formulaire nee na ma mën nañ la lebal de 500 000 à 100 millions, mais am na frais de dossier, mais bëriwul. Noonu la ma ko waxee, bëriwul quoi par rapport li ñu lay lebal. Mais ko frais de dossier ñaata la? Mu ne ça dépend si liñ lay lebal, parce que yow su fekkee 500 000 lañ lay lebal, sa frais de dossier day wuutee ki nga xam ne 100 millions lañ ko lebal. Léegi mu ne ko frais de dossier ñaata la? Mu ne ma frais de dossier mooy dernière étape. Su fekkee da nga décider inscrire, da ngay remplir formulaire yi. Mais man si biir remplissage bi, lu tax bëgguma see dugg, dañ ma laaj sama photocopie carte d'identité recto verso, te comme ay arnaqueur lañ, ñeme ma leen jox sama photocopie carte d'identité. Moo tax man mënuma xam exactement ñaata mooy frais de dossier yi, parce que nee nañ foog ma remplir lépp ba dernière étape, ñu soog ma frais de dossier ñaata la, comme ça ñu valider sama prêt. Moo tax mën naa alerter ngeen teel see jug, sénégalais aussi teel see yeewu. Ay sénégalais lañ, numéro Sénégal lañ yor, olof lañ lay làkk ak français. Te bu njëkk en général man arnaqueur yi ma dajal si réseaux sociaux ñu si bëri, nañ ma baal si kàddu gi, mais ay ñeg lañ, ñeg yi ñoo si ëpp. Bu commencé 229, mais soo gisee numéro bu commencé 221 indicatif Sénégal, ñu def photo Youssou Ndour, da ngay am confiance, parce que da nga naan ñi dëkk bi nu mu amee yoon, bon courage lañ am pour jël photo Youssou Ndour ak seen numéro téléphone. Su fekkoon ay arnaque la, du dëgg, duñ am courage def ko, parce que dëkk bi am na yoon. Pour nga gëm leen day yomb. Moo tax man leen naa leen alerter ñëpp tey si xam ni leble xaalis du nii lay demee, parce que sénégalais dañoo xaw a bëgg xaalis bu yomb. Nañ ma baal si kàddu gi, te kaay ma lebal la amul intérêt, ku ko dégg di ko rejeté bëriwul. Man mii sax di dugg loolu laa amoon, mais boo waxtaanee ak ñoom laa xam ne ay arnaqueur lañ.
Aba dégg nga ko noonu.
Dëgg de. Wax na dëgg de.
Ndax xam nga ne Youssou Ndour porté na plainte cybercriminalité démb ci ngoon.
Ah.
Waaw, nee na ñii di jël image am ak turam di ci def lii waa ji wax, nanu leen topp, jël numéro téléphone yi, jël page TikTok yi, ni ñuy traqué ñiy saaga ci internet ba jàpp leen.
Très bien.
Youssou dafa dem porté plainte nii ci réew mi la dëkk, nanu traqué ñooñu ba jàpp leen, parce que dañu koy jël ci turam bi di ci def loo xam ne jaaduwul te santu leen ko te gërëmu ko.
Dëgg la. Te nit du liggéey image am ba mu toll fi mu toll nii, fi Youssou Ndour toll ci àdduna,
Waaw.
Waaw.
nga jël image am di ci foni.
Waaw kay.
Vraiment.
Moo tax moom yóbbu na dossier ba ci cybercriminalité, te am naa yàqin ni fii léegi semaine bi jeex dinañu ñaar fii ni jàpp nañ leen, ndax Youssou Ndour ambassadeur international.
Li kenn waru ko bàyyi mu jàll. Am na solo.
Dëgg la.
Du n'importe qui de.
Xam nga bu nu bindee sa tur ci 50 nit yi gën a influente si àdduna, Youssou Ndour suñu boo bëggee dégg dëgg, moo ëpp dayo, moo ëpp taxawaay, moo ëpp relation état du Sénégal.
Du benn sax.
Du benn.
Fu mu mën a dugg, li mën a tijji, li mën a lijjanti, ñii fi ne ak ñi fi nekkoon mënuñu lool.
Du benn. Dëgg la Njaay.
Donc nanu bàyyi turu Youssou Ndour bi ñuy fooye. Youssou Ndour du moroom, Jomaay du moroom, parce que dañ leen a fal. Sëriñ si duñu moroom. Nit ñi nañ dem liggéeyi te bàyyi tappale. Loolu mooy dëgg.
Jaañ.
Nan dem.
Jaañ, boo génnee ci réew mi, bokk na ci ñetti nit ñi ñu lay laaj boo nee fii nga dëkk.
Waaw, mooy dëgg.
Sénégal mën nañ ko bañ a xam de.
Wallaay.
Waaye boo nee Youssou Ndour wala nga ni Sadio Mané wala nga ni El Hadj Diouf, mën ngaa mucc.
Billaay. Billaay.
Parce que dañu xam waaw waaw
Ñu soog la mën a identifier quoi.
Ah, Yàlla mooy def loolu.
waaw, ñoo gën a siiw seeni dëkk.
Yàlla mooy def loolu.
Voilà.
Loolu Yàlla moo koy def.
Waaw, lii la Yàlla dogal.
Muy lam solo.
Ñoom c'est des porte-drapeaux à travers le monde du Sénégal. Youssou Ndour faluñu ko, Yàlla moo ko def li mu nekkee depuis plus de 35 ans.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Diomaye duñ ko fal pour un mandat de 5 ans. Sonko mën nañu ko fal pour un mandat de 10 ans, day wàcc. Kii li mu nekkee ba muy nekk ci li mu ne ba fi yegg si fii, ñii ñi ngi jàng silabeer.
Dëgg la de.
Dëgg la Njaay.
Kon nañu ko jox cër bi moom ci réew mi, mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Keroog gis naa mu dem Masalikul Jinaan fii, nu koy fontoo naan ko sa oto du dugg ak sa oto dina dugg.
Kañ la loolu?
Ci korite gi maa ko gis ci internet bi. Dama ci bëggutoon wax, waaye Youssou Ndour du moroomu sénégalais yi.
Youssou Ndour,
Youssou Ndour jàmbaar la.
Youssou Ndour, Youssou Ndour.
Jàmbaar la de.
Youssou Ndour li mu am da ko bokk ak waa réew mi. Muy neex muy naqadi, jàmbaar la, gor la,
Muy dëgg.
Dëgg la de.
defal na ku ne te kenn déggu ko.
Dëgg la de.
Loolu dëgg la.
Dëgg la de.
Kon nañ ko teg palaasam te bàyyi tappale bi si turam bi, ndax li moom doxul ci daray tappale.
Dëgg la Jaañ, wallaay dëgg la.
Mooy dëgg.
Nan def.
Ayca.
Nit ñi tam bàyyi xel, du internet, xaalis kenn du ko amee ci internet, ay
Déedéet,
Dafa yomb sax.
financement yooyu.
déedéet,
Waaw, carte d'identité yooyu nañ ko bàyyi.
Kaay jox ma ma lebal la rek, ma lebal la.
Voilà, mu
dëgg dëgg.
Après ñu naxaat la, nga ñëwaat fii ne dañ maa nax.
ngi noonu dañ maa nax. Ñu bàyyi ci xel.
Acca
Mais dañuy demaat fii Dalifort, Daaru Salaam.
Daaru Salaam.
fii.
Waaw, waa quartier ba jaaxle leen lool. Jeunes yi nekk foofu noonu yëpp, dafa am ñoo xam ne dañ wàlliyaan ci ñëw ci quartier ba di fa suus,
Di suus.
di suus, di woo ay sapeur
Suus mooy lanati man?
Suus mooy ngay yéeg sa mun na mu tàng jël nga
yi ngay yéeg.
Suus du, waaw,
sangoo mbàjj.
Waaw, ba dañuy woo sapeur.
suus du fecc.
Du fecc de,
Déedéet, sineebar la, dorog la.
Waaye man fu ma ne suus suus taj, suus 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 taj, waaye yow.
dorog la.
Suus moom dañ ko dévier.
Ah, kon ña suusoon ñoo pecc pecc mi.
Géwél, waaw waaw, géwél yi jël ko.
Ah, Dañuy suus ba ñu woo sapeur.
Ba ñu woo sapeur.
Suus mi métti na.
Métti na.
Dañuy gis ku suus 13 heures naaj bi tàng jër mu sango mbàjj.
Laa ilaaha illallaah.
Maa ko boole añ rek ci des de.
Kon suus day yóbbu xel kon. 13 heures nga sàngoo mbàjj.
13 heures nga sangoo mbaaj. Ñu déglu maire bi.
Barke Rasulullah.
Ayca.
Ñun fii Dalifort Daaru Salaam, côté Dépôt Mbay Touré, ci garage yi, garage camion yi, ñun ñu fa dëkkee ñun sonn nañ. Lu ñu sonal mooy ay xale yu góor yi nga xamante ne dañoo bàyyi seen kër, bàyyi seen lépp, ñëw ci garage bi foofu def fa seen dëkkuwaay. Ñoom daal am na ñu fay fanaan, am na ñi nga xamante ne fajar daal ñoom lañuy bañ, fa la ñuy yendu ba xaaju guddi. Dañoo tux tux ci mbedd bi, dañ fay tux ci buntu kër yi, fu nekk la ñuy suul, fu nekk la ñuy suul. Ñun dañoo sonn, dañoo yor ay doom yu góor te mënuñu leen téye tout le temps ci biir kër gi, te vacances yaa ngi nii di ñëw. Xale yi dañuy génne bëgg a football, bëgg lii, mais dangay téye say doom ba sonn. Mais ñun daal dañoo sonn. Booy dugg ci biti gi, ñu ngi tux ci buntu biti gi, fu nekk la ñuy tuxee, toog ci mbedd bi di def lu leen neex, lu leen neex, te dara du leen ci fekk. Temps yi suus lañ jël, dégg naa suus suus daal, ñu ngi suus rek. Dangay gis daal ki nga xamante ne tàggale ak sagoom. Barki démb ñu ngi woo sapeur, pour sapeur, tuuti mu dee, tuuti mu dee. Jóg na dem, ñu ne lan la, ñu ne dafa jël suus bi. Keneen tam tey suba noonu waat. Ah, ñun sonn nañ, dañuy rang comme ñuy ñaqu. Ci camion yi lañuy nekk, camion yi yàqu yi fa la ñuy nekk di fa jaay, di rang suus bi nag fa lañ koy jaayee. Dañuy rang laa lay wax ni comme ñuy ñaqu laa lay wax ne ay pa ay lu kenn xamul, sut bi ñuy jóge gérage bi, ñoom ñëpp boo leen gisee 10 heures 11 heures ñu rang ñëw ci xale yu ndaw yi, fa la ñuy fréquenté, ñoom ñëpp toog mel ni que dara moo fa xew. Ba dangay ñëw suba gi ba guddi nii la ñuy toogee ci mbedd yi, ci buntu garage yi. Ñun sonn nañ côté bi, sonn nañ Dalifort Daaru Salaam, côté Dépôt Mbay Touré, sonn nañ lool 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 lool, sonn nañ. Dañoo yor ay doom, dañoo yor ay doom, ñu ngi juwel waaye wóorul, ñu ngi jubbanti, waaye tam mbedd bi tamit mooy loolu, te mënuñoo tey suñuy doom yi ci mbedd bi. Bilaay la ngeen ñu dimbali, na ngeen ñu dimbali ci loolu de.
Doy na waar de. Te vacances yaa ngi ñëw, munoo téye xale yi ci biir kër gi.
Métti na de.
Déedéet.
Waaw, foo xale yi génn vacances.
Te buñ génnee dañ leen gis ñoom ñuy suus te mën nañ leen influencer.
Buñ génnee dañ leen di gis. Waaw, ngay éduquer ci kër gi, ñuy génnaat ci mbedd bi di gisaat, waaw, ñu yàqaat.
Ñu yàq. Dëgg la de.
Maa leen nag il faut que ndaw yi nekk ci quartier bi jóg taxaw lëkkaloog police ak gendarmerie pour ñu jëlee leen foofu. Am na ku ñëwoon fii di déclaré Thiès arrêt Yamba.
Waaw, ale yamba, waaw.
Jakarta yi doon tux Yamba.
Xool are yamba.
Waaw,
Te fa tux Yamba bu ñu tuddee koñ bi arrêt Yamba.
C'est fini.
ale yamba dëgg la de.
Parce que dañu ngay di ko suuroo, di ko tux, di ko muqi, di ko baxal di naan.
Kuy dañ kumpa sax, kuy dañ kumpa sax bëgg xam nu yàmba mel ci are ba nga jëm.
Ci arrêt ba nga jëm.
Ci are ba nga jëm rek taxaw.
Parce que wooy nañ ko noonu ba noppi.
Waaw.
Ba sa gars yi sonnee dañoo jóg taxaw. Lijjanti bi dugg génn bu police fekk leen ci.
Are yàmba xam naa dinañ mën a booyal de.
Waaw.
Waaw.
Tegi ànd.
Léegi ñii itam waa Dalifort na police jóg.
Waaw, te xam naa ñii rek ñoo wax de, mais ku waaw na ci gars yi taxaw wut sécurité ci koñ yi.
Waaw, na police jóg. Waaw. Mooy dëgg.
Ñoom mi bëri na nag ay koñ yu loolu am.
Waaw, am na solo.
Man gisoon naa ay daaw daaw géej biir Ouest Foire, ay policiers wala gendarmerie Foire bi dañ daan jékki-jékki rek def ronde,
Dugg.
Waaw, mais loolu dafa war di am,
wàcc ci gendarmerie bi, wàcc ci
Waaw.
dafa war di am.
koñ bi, dugg ci ruq yeeg ruqaat yi,
Dugg kay jàpp raafaal nit ñi.
Waaw,
wër koñ bi lépp lépp. Loolu daf lay jox confiance sax yow
voilà,
Kay
mi fa dëkk.
sa xel day dal.
bàyyi. Loolu mooy dëgg.
Waaw, da ngay dox rek ñu jékki-jékki arrêté la.
Waaw.
Ay gendarme yoo xam duñ sol benn tenue, dañuy jékki arrêté la, ñu wan na seen carte ne la gendarmerie nationale, jox ñu say, nga joxe say pièces ak yooyu, ñu
Waaw, contrôle
Ñu xool.
palper la, xool, après bàyyi la nga dem.
Waaw, voilà, moo la mooy dëgg.
Man mi def nañ ma ko fa ay yoon.
mooy dëgg. Waaw,
Waaw kay.
Wallaay, da ngay am confiance yow boo dëkkee ci koñ bi.
loolu mooy dëgg, war nañ ko def kon dal. Voilà,
Day tax caay-caay yi mën a jël ne ah fii kat temps yi wóoratul ndax gaa yaa ngi fay teg lu woo koŋ ñu toxu.
Waaw, te loolu fépp la war a am nag, loolu fépp la war a am.
boobu nga avancé, fépp la war a am.
Am na solo. Fu ñu dem?
Léegi xalaat bi ci topp, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Waa ji ak xaritam la,
Sama copain.
sama copain. Depuis 2005 la woon li ma leen di wax nii, ba 2024. Moog waa ji dañ bokkoon jël benn chambre dëkk fa.
Te
Ki leen luwe woon di borom kër gi, Yàlla dafa def ay bëtam gisatul. Copain bi di génn ak jabar ji,
Génn ak jabaru kan?
jabaru kan? Boroom kër gi.
borom kër gi
Borom kër gi leen luwe.
bi leen luwee ci kër gi.
Moom muy génn ak jabaru waa ji.
Déedéet, waa ji copain am
Waaw.
Copain am bi mu bokkaloon néeg,
Moo doon génn ak jabaru borom kër gi.
bi mu bokkaloon néeg borom kër gi.
boroom kër gi ba di muuru te mu luye leen
Waaw. Mu souterrain ko.
Waaw,
moo ah.
Subhanallah.
femme bi saa yu xëyee jàpp jëkkër ji yóbbu ko ci grand place bi mu doon toog, parce que affaire bi da ko dab. Bu ko fa yóbboo day del ci ñëw seet ci copain waa ji.
Allahu akbar.
Ñu sim seen mari ngañ.
Bu lu doy waar. Jamono di dox di dox, waa ji dem Europe. Copain bi doon su génn ak jabaru jàmbur dem Europe, Yàlla dimbali ko fa mu jënd kër, def li muy def yépp.
Jabaru jàmbur. Dem Europe.
Mu ñëw vacances delluwaat, moom tamit ndogal dal ko, bët yi muuru.
Ak Rasulullah. Yàlla ji moo ay de.
Mu jël xaalisam def ko ci faju ba sonn, gisuñu dara.
Mu daggaat bee ñibbi si Sénégal.
Takk jabar moom itam.
Non, moom am na jabar fii la bàyyi jabar ji dem ba mu ñëwaatee comme bët yi muuru na def na lu ne fajuwul mu dellusiwaat Sénégal. Ne xaar mu jéem a ut mystiquement xëy na peut-être lii ay affaire wolof la wala ay sëriñ ci mën dara. Moo tax mu dellusiwaat fii nii mais ñu déglu xarit.
Da am benn affaire bu yéeme loo xam ne daf maa jaaxal trop. Jaaxal aussi tamit sama xarit ki nga xam ne maag moom dañoo luwe woon ci benn kër fii ci parcelle. Maa moom ñoo bokkoon néeg. Léegi kër boobu ñu luwe woon nag, soxna borom kër gi, sama xarit boobu dafa doon génne ak kooku parce que kooku jëkkër ji mooy borom kër gi, bët yi neexul, dafa gumboon. Comme paa bi dafa gumboon, léegi soxna si bu yeewoo day jël jëkkër ji yóbbu ko grand place ba, mooy fu mu doon toog ak xaritam yi paa yi avant bëtam yi di tëju. Léegi moom bu xëyee day yóbbu foofu jëkkër ji. Heure añ bu jotee nag, boo demee ba yàq añ, ci lay dem nag jëli jëkkër ji indi ko pour ñu añ. Ndekete saa yu jëlee jëkkër ji yóbbu ko ci grand place ba, bu dépaté kër ga, ndekete moom da doon génn ak soxna borom kër gi, mooy paa bu gumba boobu. Ni ma ko xamee mooy lan, dama ñibbi si benn jour ma gis femme bi di génn ci suñu biir néeg bi. Affaire bi jaaxal ma, ma laaj ko, ma ne ko kii lu muy ut fii? Mu ne non, bàyyil noonu. Ma ne ko non, dama lay wax lu leer, bu dee daa am loo seq ak kii na nga ko bàyyi. Boobu 2005 la woon. Après ma wax ko, ma ne ko sama waa ji daa am loo seq ak kii, bàyyil kii, yow jëkkëram du gis, ba pare ngay seq ak moom yenn mi affaire yooyu ci biir kër gi, loolu rafetul te baaxul. Ba mu ne ma waa booy loolu yoolaal bu ko toppatoo, bàyyi affaire yooyu, muy wax affaire yooyu. Man waa baax na, en tout cas man wax naa la. Far Yàlla def moom mu dem France nekk fa di liggéey. Maa moom à chaque fois dañ doon jokkoo, dañ doon waxtaan. Léegi bu ñu waxtaanee souvent da si cabaxal ci la may expliquer moom fan la jaar ak mère bi, nan la def ba seen relation, nan la doon def ak moom, lépp lu mu doon def ak moom daf ma ko doon nettali ci mooy bi mu demee France, ñu wax ñu waxtaan ci téléphone. Ci laa xam ne moom dëgg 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 da doon génne ak jabaru borom kër gi te mu gumba. Mu dem ba 2024 bii nii jënd na kër ba tabax ba takk jabaram nekk ci kër gi am ay doomam. Léegi moom tamit far Yàlla def rek bu mu delluwaatee Europe, léegi problème bët dal ko fa, dem na fu nekk di faju Europe. Bi mu nekk Europe faju na foofu ba sonn. Léegi fépp fu mu dem gars yi dañuy def rajo analyse, ñu xool du ñu gis dara. Nee na gars yi def nañ lu ne, gisuñu dara ci bët yi, xamuñu feebar bi lan la. Léegi mu ne comme noonu la, faju na foofu ba sonn, mu daggaat bi yem, mu ne xaaral mu ñibbisi Sénégal fii nii. Dafa ñibbisi ak bët yoo xam ne aussi du gis. Ci la commencé naan day dugg ci affaire faju olof yi quoi. Léegi bi ma woowee ma ñëw këram, mu ma expliqué, ma gis bët yi nu mu mel ak nu mu mel affaire bi ndeysaan. Ba benn jour après mu wax ma, mu ne ma booy man sama soxna si dafa am li ma njort si moom te man loolu dama ci am ay preuve. Ma ne la ma ne lan la? Mu ne day sentir jabaram ci boppam dafa am ku muy nekkal ci biir néegam. Parfois day soxla soxna si, mais soxna si day bañ. Léegi bi ma waxee affaire boobu noonu rek ci la sama xel dem ci 2005 kër boobu ñu dëkkoon, mu doon sëq ak jabar kooku noonu. Sama xel demee rek ma yéemu ci Yàlla. Ma ne ko kii bëtam yi nii boo gisee def na rajo, def na lu nekk, waxuma ko moom sama xarit, waxuma ko quoi, mais sama xel loolu la jàpp. Dama kaa ragal a fàttali loolu te dafa soxla ku koy dimbali pour mu mën a faju bëtam yi. Man sama xel li mu jàpp daal mooy moom 2005 li mu doon def ak jabaru jàmbur boobu noonu, mooy te xam ne dafa gumboon, li mu doon sëq ak kooku noonu. Foog naa loolu moo dëppaat ci moom nii. Parfois jabar ji day jékki-jékki rek génn bàyyi ko foofu ci kër gi, su ko woowee sax du ko jot. Lu yéeme, dafa yéeme. Moo tax man xaaram indi ko xalas. Képp ku ko mën a dimbali nga dimbali ko, parce que sonn na, na ko jàppale faj ko. Moo ngi këram, moo ngi ay doomam, yor na xaalisam, mais faju na ba sonn, bëtam yi fépp fu mu dem gars yi ñu ne gisuñ si dara. Te man dama leen laaj waa xalaas ba xam dama koy fàttali loolu noonu mu doon def en 2005 bu ñu bokkee nekk. Sama xel dafa xalaat ne est-ce que du pas boobu aussi tamit, pas boobu aussi tamit sentirul dara ba def ko dara, wala àq la rek bu ko Yàlla teg.
Wallaay man pour man sax soxloolu ma ko koy fàttaleeg yooyu, na ko bàyyi xelam ndax moom xel moom lépp mën naa fàtte moom ba mu des xel.
Moom
Xel du waaw.
Waa ji xam naa xelam a ngi ak moom, mais waa ji paa bi mën na ko bañ a def dara.
fàttewul loolu.
Yàlla mooy yàllay léegi, maanaam vite fait bien fait lay àtte.
Wallaay.
Ki flagrant délit.
Waaw,
Léegi moom tribunal flagrant délit la yore.
déggoo ñu ne loo bañ ñu def ko sa jabar,
Waaw,
Bu ko def jabaru
bu ko
ku def
jàmbur.
def jabaru jàmbur,
Wala tout court sax loo bañ yow ñu def la ko yow.
waaw.
bul ko def nit.
Bu ko def nit.
Dëgg la, karma am na de.
Nit moom man mën naa comprendre xeetu mbon gu ne, mën ngaa tux yàmba, naan sàngara, di suusa ko volé, dégg nga, defal yëpp, mais jabaru jàmbur laa
Jabaru jàmbur.
Ba pare li fi nekk te nekkuñu ci buuma ëpp li fi nekk te nekk ci buum.
taqrabu zina la tudd.
Waaw, te war a mën a dem ci ñooñu.
Te yow nee nañ la sax bi nekkul ci buum sa yoon new ci, waxuma la ak bi ne ci buum. Yow nga dëgër fit, yow romb fi yëpp dem ku fekk ku occupé
Te xale yi boo na leen piis nu taxaw, noo tudd, nu jox la sa numéro téléphone, woo mënu waxtaan.
Ah,
te duñ la wax nit
Loolu nooyu
nooy na
mais billaay.
ngeen zonze def seen yëf.
mais xam nga ku góor ki nattu dal na ko, mais tamit ku jigéen ki tam am na ci part de responsabilité de.
Ah waaw.
Waa ji na ma jégal, def na lu naka su dul noonu, mais dafa am ku mu ko daan defal.
Gis nga, mag ñi dañuy wax ni daa am soxna ak jabar.
Waaw. Soxna ak jabar.
Nit boo daan takk, dañuy demal sa kër nijaay diw.
Nga wut fa soxna.
Nga wut fa soxna. Léegi nun suñu génération dañuy wax damay takk jabar.
Jabar ku jonga ma rek.
Waaw.
Na nga jonga ma xees to say pose way si suus suus suus, doo xam fu ndeyam dëkk, doo xam nu mu ko yare, doo xam nu mu yaroo.
Nga mën ay yëf.
Nga di ko séex dugal sa biir kër.
Mu mën ay yëf.
Fekk normalul.
Loolooy jabar.
Ci bindin ba, waaw.
Fekk Waaw, fekk normalul.
Mooy ku mën ay yëf.
Dañ koy seet.
Ami pexe.
Jëkkër itam dañ koy seet. Da ngay seet koo xam ne kii fu mu bokk baax na. Waxuñu ay waxu xeet ak ay ñeeñook yooyu de. Fu mu bokk mooy kër gi mu juddoo.
Kër gu mu juddoo.
Kuy ndeyam.
Kër gu ay nit ñu normal lañu.
Kuy bàyyam.
Ak fu mu mënti bokk, mais ay nit ñu normal lañu. Ñu am yar, ñu am diine, diine bu mu mënti doon, ñu am ay valeur.
Surtout.
Waaye sëy ko xam ne ma nga bawoo ko téegu sigal pa, xamoo ndeyam, xamoo baayam.
Dëgg la de.
Ngeen ne ci xamoo, da nga fii gis nit mu sëy ak yow 2 weer, commencé woo far ba allo, sama waa ji mënul dara.
Waaw.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Waaye li mbaa jàmm la.
Xale yi dañuy wut ku xeere de.
Nit ku
Ku dëgër këcc, ku wow koŋ. Waaw, xeeru ngor.
Mais waa ji nekk ci fu mu toll nii ci jafe-jafe yi moom, luñ koy xelal ñu?
Xeeru ngor. Mu delloo si xelam ci Yàlla rek.
Gannaaw seetu na docteur ya docteur ya lifi nunu ko.
Wax xeloo ci Yàlla, waaw.
Na seet maama ni te moytu rek, te maama ni tam bëri na ay dóor.
Mu delloo ci xelam ci Yàlla rek.
Bu dem jarul tamit mu dem gisi paa bi tuub te jéggalu.
Mukk, boo ko defee da lay faat.
La déedéet.
Xam nga lu lislaam wax ci bu tuddee jabaru jàmb, nga ne wax ki nga tuddee jabaram. Dañu nga woo ko, yóbbu ko ba si àll foo xam ne yow ak moom ak Yàlla nga ñoo fa nekk, nga jël paaka bu ñëw jox ko ba mu téye ci loxoom.
Moo xam
Allahu akbar.
Nga ne ko maa def nii sa jabar, baal ma wala nga rey ma.
daf lay baal wala nga
Bu la reyee ci bëtu lislaam dagan, da ngay perte. Te fii koo fi bu ci àll bi jëm ñaa gi jox ko paaka ne ko
doo ñibbisi
Non,
naa sa jabar.
doo ñibbisi de,
doo ñibbi.
Ah, maa ngi dem ndekki ji ma.
doo ñibbisi de, doo ñibbisi de.
Ba suba ak jàmm.
Optique Vision Plus Sénégal.